Jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne saa bu nit wala jaam bu mën a doon su jaax ni ñu koy léeboo naan cëgg desatul ci guy, néewut siiw lu dul ku ko woo rek ba mu wuyu la. Mooy ki nga xam ne it lu nit mën a jëf ci ay rëcc bu koy jéggalu mu di ko jéggal, waaye moom daalit képp yam ca. Mooy ki nga xam ne moo am kàttanu wàcce xéewal, rawatina nag xéewalug ndox. Mooy buur bi nga xam ne moom rek moo mat sëkk buur. Nguur gu way mën a yor it moo la ca sompal tuuti, mu am foo tàmbalee foo yem mu jëlaat yëfam. Mooy ki nga xam ne moom rek moo fépp mën a dem ci ñépp. Gannaaw bu ñu sant Yàlla buur boobu subhanahu wa taala, julli ci yonenteem ba seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp tey dénk. Gannaaw bu ñu dénkee sunu bopp, ñu gën a teg sunu yoon wi jëm ci dëkk bi ñuy wax ragal Yàlla. Nañu cay jaare nag gannaaw bu jëfee ndigal yi suñu boroom yi jàllee ak moytu tereem yi, mooy tuub te dëkke jégglu, tuub ba noppi dëkke jégglu. Ndax ragal Yàlla suñu boroom nee na ci alquran, mbub mu waaj waaye di waaja di ko wàllee di daan, ragal Yàlla moo ca gën. Waaye ragal Yàlla it ci la ñuy gënantee. Bu ñuy wàññi ku gën ci nit ñi, nañ sekk gën a ragal Yàlla, mooy ki gën a teg tànkam fa ko Yàlla teglu rek. Di dénk suñu bopp it ñu moytu fàtte li ñu fi Yàlla indee woon, ndax Yàlla waxoon na ñun ci alxuraan ne na ngeen fexe bu leen àdduna wor te di ko jaare ci seytaane. Yàlla nu Yàlla musal ci seytaane. Fan yi nu weesu rek, ku yoroon ak jur gàtt wala gu digg dóomu wala gu gudd, dem nga ba sa loxo dem gémmiñ te ab tiib yóbbuwu ko ca. Ndax nit ki ab dundam mën na ko bañ a jaaxal, mën nay dem ci kër yi sës ca moom ñu di ko yàkkal, wala mu kanaayal ba aw ñam fekk ko fa mu yor ca loxoom ne ko ca waa génn dem, waaye fekku ca nag jur goo xam ne yaa leen yeew, te koo yeew dalay mu yeew la. Bi jaaxle amee nag, te bokk yi jur googu ak ñun ñi leen yor, Yàlla dong moo ñu mën a boole dundal, ndax seenu dund Yàlla dong moo ko am, te mooy taw ñax mi sax fépp. Loolu saa su nekk lu càggante bari bari war nañ koy gestu, di ci waaw, di ci yéem, di ci joxaat suñu borom lam moom. Ñàkk taw nag Yàllaa xam lu ko waral, waaye am na ay sabab yoo xam ne tudd na ko ci alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ba mu leer naññ. Suñu demee ci alquran danañ ca fekk muy wax ne jamonoy nguurug Firawna ba muy yónni Seydina Muusa ca ñoom, dafa am lu ñu fàtte woon, mooy leen Yàlla indee woon ci kaw suuf si, mooy jaamu ko fi te wéetal ko. Waaye bañ demee ba tàmbalee gis leneen lu bokkut ak loola, Yàlla ne ndawam li ñuy wax ñàkk ñàkk jaarale ko ci luñ ji du sax, wala bu saxee du ñor. Yàlla ci Yàlla musal. Ñooña fañ ko jaaree woon fu yomb la, dañ daan def bu naataange amee ñu sant Firawna ak gouvernement am, su bekkoor amee ñu joxoñ Muusa, Seydina Muusa ak ñam àndal na ñooñu ko teg gaaf gu ñor la goo xam ne baaxul. Moo tax suñu borom ne moo tax mu yónnee woon leen ñàkk goo xam ne la ca ëpp mi ngi ko jaarale woon ci mbay mi.
Nañ ci Yàlla musal noonu. Wa laqad axadna ala Firawna bissinina, ñàkk, wa naqsin min alsamarat, wa naqsin min alsamarat. Boo jiyee du sax, wala bu saxee ba nga am yaakaar ne day ñor mu teggee. Nee daf ko defoon la yazakkaruun. Moom la kaa ngi daan tëgg naan kumta hum ya laallahum yazakkaruun, hum yazakkaruun. Gannaaw dalagunu nag te ñi ngi jàng Alxuraan di ko romb ko rombaat, nañ moytu la daloon ñooñu duñu dal. Daf caa teg ne fa ida jaatuhum alxasanatu, saa bu naataange amee, qaalu lana haadi, lii dal benn état bi jàpp na ci, waaye ñun ñi it kenn demul ñu des, moo tax ñu am liñ am. Waaye wa in tusibhum sayyi'atun yatayyaru bi Muusa. Saa buñ demee ba bekkoor dugg nag, ñu joxoñ Muusa ne seen gaaf gee fi indi, yatayyaru, ñu gaafal Muusa wa man maahu, te xamuñu ne ala innama taahiruhum inda Allah, gaaf gi leen di dal mi ngi bàyyi ko ci Yàlla te ñoo ko faggu ci seeni loxo, walakin aktharahum la yaalamuun. Am na fi muy waxe ci Alquran loo xam ne ñun ak ñoom ñooñee ñoo ko bokk. Am na fi muy waxe ne awa lamma asabatkum musibatun qad asabtum mislayha qultum anna qul huwa min indi inna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Bu leen mbir dabatee mu mel ne dañu leen delloo seen weccet, xoolal la ngeen joxe woon weccet lu mu doonoon bañ delloo leen weccet wa rek. Xool leen la ngeen joxe woon ba xam ka leen delloo weccet daa juum wala juumul. Bi ba tey fàttalee te ne xaalis bu waay di jënde weccetam ngay jotaat. Waaye am na fi muy waxee ci Alxuraan ne lu ngeen gis rek bu leen jaaxalee ba xamu leen mel ni pexe mu ngeen koy saafara, xool leen seen bopp ndax yéen a ko liggéey. Wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Waaye am na feneen fi muy waxe ne li tax lii di xew lépp yoxoy nit ñi kese la. Suñ demee ba suuf si mënut a ñoral dara, géej gi mënut a am ay jën ak yañ ca daan génne ak njariñam, xool leen yéen seeni yoxo ba xam set. Zahara alfasaadu fi lbarri walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Loolu nag saafara ko tëwu ko, waaye daa bëgg ñuy teggi suñ tànk fañ ko doon teg léeg-léeg, li yudiqahum baad alladi amilu laallahum yarjiun. Bu ko defee Yàlla moomu nag nit ñépp ne leen nañ jëm fa mu joxañ rek te bañ koo teggi. Suñ ko teggiwut jàmm rek la ñuy dajeel. Fa aqim wajhaka liddiini alqayim min qabli an yati yawmun la maradda lahu min Allah yawma idin yasaddaun. Yàlla moomu nag boo demee ci Alquran mel na mag firi woon na ko firi mu gàtt. Yàlla mooy kan? Nee na huwa allazi joo gis la cay topp Yàlla danga ko man, lu nit mën a toll lott na ca. Danañ ci joxe ay misaal. Alladi jaala lakum al arda firasan wassamaa binaa. Yàlla mi nga xam ne moo tàllal suuf si mu ne tareet tàlli fu la neex dem, loolu kenn fekk ko ci, te ba mu koy defee abbut kenn benn jumtuwaay bu mu ko defaree, dangay ñëw rek fekk mu noppi. Min alsamaai maan fa axraja bihi min althamarati rizqan lakum. Mooy tawit lu ngeen ji mu sax, bokk yi taw bi kéemaan suñu borom dëgg ci nekk. Ku ci bay suukar mu ñor, ku ci bay limon, ku ci bay kaani mu ñor, ku ci bay yu leen gën a wex wala yu leen gën a neex, lépp ay ñorandoo. Wa fi l ardi qitaaun mutajawirat, di ko wax ci ba agsi ci tusqa bi maa'in waxidin wa nufaddilu baadaha ala baadin fi l ukl. Yàlla moomu nag huwa alladi yursilu riyaaxa nushuran, am nañu jàng bushuran bayna yaday rahmati. Yàlla mooy yónnee ngelaw. Mag ñi daan takk naan ngelaw li day rooti.
Bu jógee nii day roote, bu jëmee ne day andim ndox. Ay takk dong la woon takk. Yàlla deesu ko takk, deesu ko gàttandu, deesu ko topp. Dañ koy ñaan toog di ko nekk. Xatta ida aqallat saxaaban thiqaalan suqnaahu li baladin mayitin. Su ko defee na muy def ba liggéey ca am nañ ko ko bàyyee. Fa axrajna bihi min kulli thamaraati laallakum tazakkaruun. Su ko defee nag bu tawee ba noppi, taw daa am ñaar ñu muy dundal. Am na taw boo xam ne suuf si lay ñi góob ko lekk ko, waaye am na taw boo xam ne nag li muy dundal mooy ak ruux. Taw bi ruux di dundal moom la suñu borom di wax ne wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbihi, yaxruju nabatuhu bi idni rabbihi wala yuxruju nabatahu bi idni rabbihi. Mooy kii ji mu sax mu toppatoo ko ba mu àgg, day fekk bu koy lekk mu nar a rees ak jàmm, day fekk mu bàyyee woon Yàlla ne moom rek moo man, mooy taw, mooy saxal. Yàlla na nu ko Yàlla déggloo. Waaye am na fu muy waxe it ne allahu alladi yursilu riyaaxa fa tuthiiru saxaaban fa yabsutuhu fi samaai kayfa yajcaluhu kisafan. Xambaar yi ngay gis jabb yi yépp ak niir yi, Yàlla nee na nekku fa noonu rek, moom moo ko waajal def ko noonee mu mel. Léeg-léeg mu mel ko bañ defee ne day taw mu teggi dem feneen.
Bu ngeen cliquer fii ci abonné,
Léeg-léeg it muy taw sax ci gën a yéeme, gis nañ ko ba tey fii ci benn dëkk bu mag rek, dëkk fii ci dëkk bi ñu nekk, koo xam ne day tase tëli bi, Wataam tooy xëpp mu génne ci taw te yow yëgoo ne mi ngi doon taw.
ngeen di am am solo yi bàyyi ko fii ci ñëppay dañ agréé.
Wala nga ne ci àll bi di seen taw bi fële muy ñëw bu jub la yam fa, yam tool diw kese, wala mu ñëw ba sa tool yam fa du jàll tool diw. Loolu rek Yàlla ko wéete, fekk ko ca. Fa tara alwadqa yaxruju min xilaalihi fa ida asaaba bihi man yashaau min ibaadihi ida hum yastabshiruun. Mu ne nag bokk na ci kéemaan yi tax ñu war a bàyyi Yàlla lépp. Fanzur ila athari rahmatillahi kayfa yuhyi al arda ba'da mawtiha. Taw bi ni muy def suuf si bu bis bu dellusee rek fenn fu nekk day wert lool, bu ci kanamee tuuti kenn ku nekk génne tóortóor ba mu meññoon daaw, yii mboq, yii xonq, yii bula ak couleur yu bari yi. Nee na noonu mu ko mënee ci àll bi nag ba ngeen di ko gis nii, ëllëg la koy raw. Noonu la ñuy dekkalaate ñun ñëpp, ñu ne waat jomm fi kanamam mu àtte ñu. Fanzur ila athari rahmatillahi kayfa yuhyi al arda ba'da mawtiha inna dhalika la muhyi al mawta wa huwa ala kulli shay'in qadir. Moo tax Yàlla moomu lu ne da koy wutal ay sab. Ñàkk a taw bokk na ca rek sàggane jaamu Yàlla, bokk na ca xol yu dox jëm ci xumaag wow koŋ ba duñ dégg waaraate, duñ settantal kéemaani suñu borom yi, duñ ak coobareem ba far xol ya xumaag. Am na Alxuraan di wax ne ba kalla bal raana ala qulubi ma kaanu yaksibuun. Ba ca topp mooy dëgg-dëgg gëm Yàlla dëgg ak ragal Yàlla dëgg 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 it dañ ko ñàkkal fayda ba kenn ku nekk mooy tànn la ko ca soob, la ca des mu sànni. Rawatina nag wan gannaaw waxtu yi juróom ak génne asaka. Génne asaka moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole na ko ci yi nga xam ne day fonk ko day tax naataange yaatu sax fi, ñàkk ko fonk day tax bekkoor sax fi ba faw. Yenn ci Yàlla musal. Am na xadis bi muy wax ne li fekk ni jëflante al mikyal wal misaan mooy jëflante rek bu mën a doon. Nee na feeg seetuñu ko, kenn ku ci nekk di ca dox lam ca war a dox, buñ ko deful rek nañ séentu ñàkk gu leen di yoot goo xam ne amul kenn ku leen ko mën a tegal ku dul Yàlla. Ñaareel ba it dana leen boole ak boroom doole joo xam ne mënu koo jaar ci suuf, mënu koo jaar ci kaw, fu ko neexee mën a teg tànkam ci saw yoon, gàllankoor la, Nee na Yàlla dafa ñu koy nattoo, daf mën nañu nattoo ne jaboot lay doon joo xam daal du jéggal mag, du jéggal ndaw, tëddeewul njaaxaanaay it. Teg ca ne bu ngeen génneetul asaka jërutul ngeen di séentu ab taw. Taw bi ngeen di gis akus néew, bu leen yaakaar ni yéen a tax, waaye ci barkeb jur gi ngeen koy amee. Bàyyi ma Yàlla yi nga xam ne ñax kese. Lam yanqus qawmun almikyaala walmizaana illa uxidu bissinin wa shiddati almathuna wa jawri sultaani alayhim. Sultaan sax la wax, jawri sultaan, buur bu jenk, buur boo xam ne du tëddee njaaxaanaay ci njabootam, ku ko neex mu fat la, ku ko neex mu foddiku la. Waaye walam yamnau zakata amwalihim illa muniu alqatra min alsamaa walawla albahaimu lam yumtaru. Waaye bokk na ci lii tax du tawit wan gannaaw gi nit ñi wan gannaaw tuub ak jégglu, dëkk tuub ba noppi dëkk jégglu. Tuub jëkkee jégglu nag moom moo ci gën a rëy sax. Moom ana fu cay dugal nit ñi, moo ñu dem ba rafet njort rek ne moom li muy def lépp baax na, wala ki mu ko siqal daal nay def li mu bëgg a def rek ba ca kanam a kanam a kanam, ndax àggagul fenn, gone la ndawam rek. Saa bu demee ba am at yi mag ñi am mu wàññiku tuub, Yàlla jégal ko, lu yomb la. Demewut noonu nag. Nit saa bu demee ba gekk ci sàkket wi wala miir bi ñu xam léegi, mu xam ne foofu du aw yoon, dafa war a wàññiku te bañ a geesuwaat, te yokk ay jéegoom, ndax bari na lu ko raw. Moom la ñu Yàlla di wax ci Alquran ne Seydina Nuuhin alayhi salaam bokk na ci li gënoon a fis ci lam doon dox, jàngal nit ñi tuub ak dëkke jégglu. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Su ngeen ko defee yu midrara, bakkoor dana bekkoor dana teg tàggoog yéen ba faw. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin, alal na gàññ, ku takk soxna mën a jaboot. Kon boog njàmbat gi nit ñi jàmbat naan moom ba mu amee soxna ak léegi mën na 10 at te amagul njaboot, nañ xool ba xam ak tuubam ak njéggaloom noonu demee digganteem ak boroomam. Waaye Seydina Huudin alayhi salaam it, Yàlla mi ngi nettali ne am na bis mu taxawal waa dëkk bépp, waa tund wa, wax lii: wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Huudin alayhi salaam it waxoon na ko: yaa qawmi istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi, su ko defee yursili samaa alaykum midraaran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin. Rik tuub leen te dëkk jégglu, su ko leen ay waame dotti waame yi ñu agsi di ñëw di ñoral, ngeen di ko lekk muy rees. Su boobaa it kattan gi ngeen amakus néew la ngeen cay lekk dana leen dundal, ku leen songu ngeen daan ko. Waaye ñàkk tuub, ñàkk jégglu nag, suñu boroom day dugal nit ci jarima, day dugal nit ci Yàlla limaale ko ci mujrimoon, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yawaddul mujrimu law yaftadi, Yàlla nañu Yàlla musal ci loola. Seydina Umar a ngi ni alayhi radiyallahu anhu, am na bis kor am nit ñi jàq lool, te moo fa nekkoon yaakaar ja, ndax moo doonoon amirul muminin. Amirul muminin nag tekkiwut buurub jullit yi, li muy tekki mooy ki leen di jox ndigal, ki leen di jox ndigal lay tekki. Gannaaw bu Yàlla ak yonent bi wéyee, mu ne ay ci nañ dem def yi la yonent bi daa def sallallahu alayhi wa sallam, woote ci penc ma ak julli salaatul istisqa. Salaatul istisqa ci sunna yu mag yi la bokk, mook julli korite ak tabaski ak xusuuf ak kusuuf. Waaye ba mu sëlmalee weesu wu ca astaghfirullah astaghfirullah, na dem leen. Ñu ne ko loolu gàtt na di, mu ne doy na sëkk, na ko ñëpp wax rek. Waaye fa saasa ndax def na leen majaadiya masdax, mooy lenn ci biddiw yi nga xam ne moom la cedd yu jëkk ya daan wax ne mooy taw. Mu fekk leen ca lañ xam rek ne leen majaadiix yi, majdax ba ngeen di wax majaadiix ya ay moroomam, astaghfirullah mooy puso.
Wala ràbb ga koy bët ndox mi xel. Kon boo nañ tuub tey sàkk sarax tey baloon tey àq bii sëriñ bi digle woon ci ayu bis bi, Yàlla nangu na ñaan ka. Moom nag Yàlla la doon ñaan, Yàlla nangu ñaan ka, Yàlla na gën a jëm kanam. Moo tax Sayyidina radiyallahu anhu nee na woon balaa bu ngeen gis mu wàcc ci kaw suuf si, bàkkaar a ko waral. Bàkkaar nag waxuñu di ko lim, waaye bañ a fonk istigfaar kese bàkkaar la. Ndax Yàlla ni mu toll xel mënu koo xalaat, waaye ku sañoon ku ne sa kër léeg-léeg mu nuyu si la, léeg-léeg it mu wane ne mu won la ne la maa ngi sa kër, xam naa li nga ma defal ci sa kër gi. Moo tax istixfaar li muy wan suñu borom xam na lépp, sabab la ci ne ko yow kat xam naa ne li ma war sama diggante yow defuma ca dara, maa ngi tuub di jéggalu. Su ko defee ku ne bu tuubalee suñu borom jéggalu moroomam, yërmande suñu borom mën naa wàcc. Moo tax Sayyidina Ali ne woon balaa boo gis mu wàcc ci kaw suuf si bàkkaar a ko waral, te bàkkaar nag tuub moo koy far ni ndox di faye sawara. Kon boo gannaaw suñu bàkkaar dafa bari, liñ gàttañ lu suñu digganteeg suñu borom ne gàññ gàññaaral, suñuy gaaf ne gàññ, li fi sës rek mooy ñaan Yàlla mu jéggal nu te wéy dañu dottil am ndox moo xam ne Yàlla bu mu doon bàqub kenn ci noonu. Ku gis dëgg-dëgg gëm Yàlla ak jaamu Yàlla ci boppam ak ixlaas, dafa mel ne boo gaaree woon ab biis bëgg bëgg ku ko am dugg ca dana yeex a fees. Waaye munkaraat it na gàññ gàññaaral. Waaye julli mii nga xam ne moo ñu dajale fii moom, nit ñi tegatuñ ko fa mu nekkoon, dañu naan saa bu ñu ko mënee def ko rek, bu ñu ko mënut bàyyi. Yàlla baax na, Yàlla ba mu baaxee yàgg na. Azaka it am na ñoo xam ne nay moo leen ko tey di génne, ndax ak ñàkk lañ koy jàpp ci seen alal. Saa su nañu fàttali ko mbooloo moo xam ne mii dañuy wër réew mi ba bitim réew di wax nit ñi asaka mooy lan. Julli moom miin nañ ko, waaye asaka lañ xamagut dëgg-dëgg mooy lan ak lu muy jariñ. Am na ñooñ gëstu wane na ko ci ne ñoom seen alal bu dee mbay la dañ koy jaay, duñ ko xottee ndobinu, duñ ko jënde ordonnance, waaye dañ ko fay teg di ko jëndale jur ga ripaas, wala boog ñenn ñi ña ko doon bay lañ koy jox. Yor ab dundam bu faatoo yow lañ koy laaj, waru ko jox asaka. Lu yaatu la nag, waaye seytaane ngi fi yaatu lool te taxul muy dëgg ba tey. Waaye it ëpplante ci alal it, ku ne di woon moroomam lu mu toll it mi ngi nag di romb say moroomi jaam di leen wan ne li ma am liggéeyama ko may, wala ma leen ëpp pexe, ma leen gën a muus, mi ngi ne gàññ. Waaye tooñante gi ne suñu diggante it gàññ, waaye kañaanante gi ak bañante gi ak dogante naaw it mi ngi ne gàññ. Kon boog bu jamono demee ba àgg ci balaa taw faaw ñu daje ci pénc ma, dajale ci pénc yi kenn ku nekk indi la man ñu tuub, buñ ko dëkke woon jàmm rek ay am. Walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard walakin kadabu fa axadnaahum bima kaanu yaksibun. Am na beneen aaya bi muy wax daraba allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin. Ab dëkk ngi lépp fa nekkoon, la fa ba fa lekk ba fa lépp nekkee dañoo tàmbalee gutoona mooy Yàlla, tàmbalee guñu woon a fàtte Yàlla ci tuub, mu naat lool, ñëpp wutali ko. Waaye bañ demee ba tàmbalee fëgg ay përëg naan lu ñu am ñoo ko wutal suñu bopp. Bi an'ami llahi fa adaqaha allahu libaas aljuu'i wal xawfi bima kaanu yasnaun. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp te yàggalal ñu fi suñu kilifa yi nga xam ne suñ demee ba xam ne Njàqare, tiitaange jib na, yëg gañ koy yëg sax lu baax la, ndax buñ ko yëgee ba ne nañ torox loolu suñu boroom ñaan ko, Yàlla yàgg na leen caa sagal sagal, Yàlla na gën a sax tañ bañ koo bàyyi. Ku dem xam na lam def, mook Yàlla ñoo xam. Yàlla sutural na teggi tànkam bala ko laax di lakk di lakk di lakkaale koo xam ne buggut a lekk laax sax far. Waaye ku dem mënees na koo tàmbali buñ génnee ci jumaa ji, na jox loxo moroomam rek, moo xam mu xam ko, moo xam mu xamu ko, ndax léeg-léeg nit tooñ ñëpp te yëgul ne tooñ na ñëpp. Ndax merom suñu borom bu doon wàcc du bàyyi kenn. Misaal mi bari na. Seydina Musa alayhi salaam laaj na ko Yàlla, waaye fa mu jeexee daal mooy lu tax nga rey ñëpp? Mu ne ko xawma ko tooñ ak ku tooñut, ñoo bokk na ci kaw suuf si rek. Li bokk na ci it, buñ gisee ku tooñ duñ ko ne bàyyi li ngay def. Lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisaani Daawuda wa Isa ibn Maryama dalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahuna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. Yaghfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.